Sëñ Tuubaa wax buñ ne sëriñ bi rek moom lañ ci jublu. Yow mi nga xam ne dangaa lottu dem rooti si rootukaay ba, Sëñ Tuubaa nee na bul wax ne kenn mënu faa dem, ne yow mënoo faa dem. Ngëneel ya gaa ya daan defar bu njëkk seeni taalibe, ngëneel yooyu ñoom duñ gis nga dafa am benn aaya si Alquran, am na ñu ko dégg, am na ñu ko dégg. Cheikh Moussa Fadlullahi la, mënuñ koo ñàkk wutal kër nag, mënuñ koo ñàkk wutal nag wéeruwaay, wante nag Cheikh Moussa Fadlullahi la fi ñu xam. Te inna fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Dàq julli taxul nga am ngëneel, dàq or taxul nga am ngëneel, génneel asaka alal ji ci àdduna bi yëpp taxul nga am ngëneel, ajal 20,000 milliards yoon Makka taxul nga am ngëneel. Ngëneel doo ko amee si yooyu. Inna fadla bi yadillahi, ndax daa am si loxo ku mu nekk. Du xool nag say jaamu, yu'tihi man yasha, xoolul li ngay def. Te keroog bu fadlullahi yi feeñee rek, àdduna yëpp danañ yëg ne fadlullahi yi ngi. Moom la sëriñ bi doon waxtaane, mooy mu jaddit bi. Kenn ku ci nekk danga ko joxoñ ku la neex, wante mu jaddit bu feeñaatee, jaami Yàlla yëpp danañ yëg ne kii yeesal diine ñëw na. Te kooku nag ku ci génne suñu waaj yi kon yal nañ ko Yàlla suñu borom fayal. Waaw, moom nag si fii buntu bi nekkoon, mu ne moom moo feeñ ba ne dang, wëlbatiku mu ne maa fi nekk, Yàlla ku fi nekkal. Wëlbatiku ne moom ku jege la. Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun. Yow nga bëgg a soril Yàlla, foo ko teg? Seen sig naa fekk nga ko teg. Tegoo ko si Alquran, tegoo ko si hadis. Gis nga bu ñu daw baatu naafeq bi. Ayatul munafiq yonente bi jàngale na ko, suuratul munafiquna jàng ngeen ko. Bu ñu ko daw, bu la neexee nag loolu lépp ma wax jëlal sànni. Wa laqad xalaqna al insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nag dana bul ma seeti si garab yi, bul ma seeti si asamaan, bul ma seeti fenn. Yàlla nee na sa buumu xol de maa la ko gën a jege. Kon buy wuti Yàlla, yonente bi ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nit ki boo xamee boppam xam nga Yàlla. Yow booy wutee ci Yàlla lu dul ci sa bopp. Inna Allaha ma'ana, Yàlla ngi ñun. Wallahu ma'akum aynama kuntum, Yàlla ngi yéen fu ngeen mën a ne. Ana mu fii? Waaw, lii lépp Yàlla waxal ko boppam, nga ne nag lii amul, yow foo ko teg? Kon si sa bakkan rek nga ko teg. Waxkat yëpp, ñoom Jibe, ñoom Maam Souley, mboolem cheikh yi fi nekk, kenn ku nekk wax na si YouTube beeg nangam nangam lu nekk. Wante sëriñ ni ko sang bi waxee, ñi ci ëpp dañ koy natt si askan wala sant wala tur wala dëkk. Yusufa de ba mu ñëwee dana moom bàyyi naa xeex wa nga xam ne ñoom gëmuñu woon Yàlla, gëmuñu woon yonente. Wante nag li may jariñ, wa tabi'tu millata abaa'iya Ibrahima wa Ishaq. Gis nga yoon wa mu toppoon Ibrahim, lan la waxoon baayam? Yow baay, boo bëggee jub topp ma. Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim. Te yonente bi diiney maamam Ibrahim lañ ko topp la. Wante Ibrahim bi mu dajee baayam dana ko: baay, boo bëggee jub topp ma. Ahdika siratan sawiya, yoon wu jub bi ma teg la ci.
Bàyyi nekk si lii, loola tax ñu ne ñu daal di ko roy. Sa bàyyi li nekkoon ndax dëgg la? Alquran dàqal nañu loolu ne kon nañu dem wuti Yàlla, am Yàlla di dëgg de. Woykat ba ñëw ne la wa fi kulli aaya lahu, wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu al-waahid. Lu nit mën a teg bëtam bii, Yàlla koy tegtale kennam ka. Lu sa bët bii mën a tegu, Yàlla moom koy tegtale boppam. Di ñaanal njabootu Cheikh Moussa, di ñaanal mboolem Cheikh yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla dagg nañ yëtte daal di ñëw ci bés bi. Yàlla na Yàlla suñu borom fay leen yiw. Ni ko sëriñ bi waxee rek, ëppuñ fi xam-xam, gënuñ fee mën a leeral, wante nag dafa fekk ne cër la boo xam ne ñoom dañ ñu koo jagleel rek ne Cheikh Saliou barkeelu ci barkeelu ci. Wante wallaahi wa bil Qur'aanul karim, daraja yonte bu dul woon a kàddu ndigal tey du ma yëkkati kàddu, ndax man borom xam-xam buy wax damay taataan, te bu boobaa bu feesale leneen lu ñëw tuuru. Te damay ñaan Yàlla saa su nekk bokk si mina lazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana, ndax ulaa'ika allazina hadaahumullahu wa ulaa'ika humul muhtadun. Wante lii tax laa ñëw, jotaay bu mel nii tax laa ñëw. Tarbiya lu ko waraloon war yar sa say cër, yar sa jëm ba li nit ki di wax nga mën cee concentré wu, yëg na yow bi nga ñëwee am na ci yokkute biir ak bi, ndax ñëwuñu fii ngir comme yeneen gàmm yi nangam a nangam, dañoo ñëw ngir Yàlla ak yonent bi sëriñ bi. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom fayal Cheikh Moussa, Yàlla suñu borom taas ñu ci barkeem. Ñoo ngi jéggalu ñëpp lépp lu ñu fi wax, na ñëpp yëg ne rek islaax rek moo taxoon ñu daal di ko jublu.
Di nuyu mboolem kilifa yi teew, di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi Cheikh Aliou Cissé ak rakam sëñ Moussa Touré. Ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, di la ci ndokkeelee li Yàlla wax ne walillahi lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yasha inaasan wa yahabu liman yasha dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inaasa wa yaj'alu man yasha aqima innahu alimun xadir. Yàlla mooy def lu ko soob, lii ci coobare Yàlla la bokk. Kon ñu ngi lay ndokkalee coobare boobu Yàlla wéyal ci yow ba jotaay bi am. Yàlla Yàlla yokk saw fan, yokk fanu mboolem kilifa yi toog ci jotaay bi ak mboolem ñi nekk ci tànt bi yëpp. Suñu kàddu nag ñun du mën a gudd ndax comme ni ko Serigne Yankoba waxee, heure bi presque jeex. Su ko defee wax yi ñu fi wax doy na sëkk, liñ fi jottali ci ay kàddu yuy leeral wooteeb Cheikh Moussa doy na sëkk. Dinañ ci jox tuuti rek ci leeral li sëriñ bi waxoon ne bàkkaaru bokkaale képp ku juddu judduwaale nga ak moom. Mu waxoon ne yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam mucc ci. Ñu bàyyi xel ne aqiqa la ñuy waxtaanee ko nag dafay niru sax ñàkk teggiin, waaye fekk du loola. Wax la laaj yoo xam ne li nga bëgg nit ñi dégg fekk waxoo ko dégg ko du yomb. Moo tax sëriñ bi dafa waxoon ne bàkkaaru bokkaale képp ku juddu rek muccu ci, képp ku juddu ànd nga ak moom. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko weexal ci benn hadis ne inna fil jasad mudxa iza saluhat saluha jasadu kullahu wa iza fasadat fasada jasadu kullahu ala wa hiya al-qalb. Mu ne jëmm ju nekk am na lumbu wu ci nekk, lumbu woowu su laabee yaram yëpp laab na, waaye lumbu wa su yàqoo yaram yëpp yàqu na. Mu ne loolu mooy xol. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ci benn hadis bu wér ci Sahihayn ne na bés dama toog, ñaari malaaka ñëw xotti sama dënn, indiwaale benn satala boo xam ne satala leer lañ ci def. Bi ñu xottee suma dënn bi génnee lumbu woowu muy xol, raxas ko ba mu set, Ñu sotti ci ndoxum kawsara, ñu sotti ko leer, daal di ko kaste. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon lu dëggal wax jooju Cheikh Moussa wax, yaakaar naa yonent bi waxoon na ko balaa ko Cheikh Moussa di wax. Cheikh Moussa daan faral di ko misaale inna fatahnaa laka fathan mubiinan ak alam nashrah laka sadrak. Yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna ba'da auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam inna naka nun Yàlla fatahnaa ubbi nañu laka ñeel la fathan mubiinan ubbi gu leer. Li yaxfira laka ngir na jéggal la allahu Yàlla maa taqaddama li jiitu min zambika ci say bàkkaar wa maa ta'axxar doota ko amati. Kon ñu yëg ne kon ubbi boobu ulama tafsir yu bari ñu ngi ko tekkee ubbi mag, waaye wax naa ci bëccëg ne boo xoolee àll bi rek da lay jox ne mooy ubbi dënnu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ubbi naa la ngir jéggal la say bàkkaar la ko wax. Su fekkee foofu dafa lënt, da ngay dem ci alam nashrah. Yàlla dafa wax ne alam nashrah xanaa ubbi wuñu laka ñeel la yow Muhammad alayhi salaam sadrak sa dënn. Wa wada'naa ñu sippi anka ci yow Muhammad alayhi salaam wizraka say bàkkaar. Allazi bàkkaar bi nga xam ne anqada diisaloon na zahraka sa gannaaw. Gannaaw loola nag wa rafa'naa laka zikraka moo yëkkati sa tur. Ba fuñ ma tuddee man Yàlla tudd la ko yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga alam nashrah laka xanaa ubbiwuma ñeel la sadraka sa dënn. Wa wada'naa anka ma sippi la wizraka sa bàkkaar. Kon gis nga bàkkaar bi Cheikh Moussa doon wax te ñu baree bari ci ulama yi mënuñ ko dégg, alquran moom nekk yaxaloon na ko bu yàgg, mu nekk lu leer ci saar yi ci suratu Sharh. Mbokk yi, kon sëriñ bi li mu woote mooy nit ku nekk da ngay juddoo ak réer, da ngay juddoo ak lëndëm. Juddoo réer boobu ak lëndëm boobu yonent bi yaxal na ko ci hadis bii mu wax, alquran leeral na ko ci aaya bii mu wax. Kon liñ mën a jàpp ak liñ mën a nat mooy amul kenn kuy judd dajee wala ku la ubbi ci Yàlla nga set ci boobu la bàkkaar, mënul nekk. Comme yonent bi nga xam ne mooy ngën ci mbindeef, moom la Yàlla def mu nekk ki gën ci mbindeef, jiital ko ci léppam. Yonent boobu moom moomu balaa xolam di set ay malaaka lañ yebal ñu xotti ko, raxas ko, sotti ca leer, kaste ko. Ma ne ku dul yonent boobu doon ki gën ci mbindeef, ku dul moom sa xol mënul laab mukk li fekk xottiwuñu ko, opéré wuñu ko, dindi tilim ba ca nekk, sol ci leeru laa ilaha illallah. Waaye opération booba mbokk yi ak xotti booba suñ ko bëggee dégg dañuy xam ne opération booba paaka ba ko doon xar wala lañset ba dañuy xam ne paakaab leer rek la mën a doon. Waaye itam wëñug leer, kusaab leer moom lañ ko ñëwee. Liquide bañ ko doon fajee leer rek la, waaye du comme niñ ko foogee ak niñ koy waxee toujours dafa ne dañ koo jaaxaanal xotti dënn ba deret di génn, demeewul noonu. Mbokk yi, kon li wér mooy nit mënul yegg ci boromam xolam laab li fee ubbiwuñu. Ubbi boobu nag moo samp tariixa. Comme sëñ Moussa Touré wax na ko fi yaatal ci lool. Tariixa nekkutoon yem ci ay wirde yi kese. Bu doon yem ci wirde, Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fanweeri sëriñ ak ñett am na. Bu fekkoon wirde dong la, du romb ku njëkk ka mbaa du romb ñaareel ba. Waaye ne moom bi mu dajee yonent bi da ko ne da kulla cheikhin ana cheikh murabbi ko muraqi, bàyyi bépp sëriñ maa lay yar yéegal la ci Yàlla. Kon gis nga maa lay yar yéegal la ci Yàlla. Kon li mu doon wut ndeke mooy ko gindi ci Yàlla. Kon tariixa buñ ko seetee dëgg-dëgg rek mooy l'islam. L'islam fondation mooy tawhid. Li ci ñi jiitu wax doy na sëkk. Loolu mooy fondation l'islam. Tawhid, tawhidul ilahiyya. Loolu mooy fondation l'islam.
Cheikh Moussa nag leeral ci loo xam ne dafa fekk jamono mu gaar ñu bari, gàllankoor ñu bari, te ñu jàpp ne man na ñàkk, waaye njëriñ lii tax ñu def ko mënatul am, te mooy toppe. Nekk ab taalibe, am ab sëriñ, fekk na ci jamono mu doon loo xam ne nangu nañ ne du lu mën a ñàkk, waaye tam ñu koy def amatuñ ci njëriñ li taxoon ñu koy def, te mënuñ koo bàyyi, lor far fekk leen ca. Cheikh Moussa ne ëmb yi ngeen ëmb, ñëw leen indil ma ëmb yi, ma indi ko, lépp lu ciy njëriñ ma waxal leen ko, ngeen jëriñoo ko, lu ciy seen lor ngeen def ko. Loola nag Cheikh Moussa fekk na Xaadimu Mustafa radiyallahu anhu bind ci. Sëriñ Tuubaa dafa bind ne: xad baana jahran annama shuyuuxu haza zamani julluhum fuquuq wa ba'duhum yarkanu li tasadduri ila riyasati bila tasadduri wa lam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yujibul wara li mujibil fitan wa yad'i al-kamala wal wilaya yadal wara bi kasbi riwaya. Doon dëgg day naan ni sax àdduna yëpp xam nañ baaxam, comme Cheikh Moussa bi tolloog jamono. Soo toogee ci seen ron, lu ci ëpp nga ci Cheikh Moussa ñu ànd ci ak yow. Sëriñ Tuubaa mu ne ñooña kenn ñooña wala yasurruhu madal azmani siwal firaadi, wala yasurruhu siwal firaadi bil madhi wa zikri ladal ibaadi. Moom lu koy dégloo ci jamono, moom sëriñ boobu, mooy saa su nekk ñu koy tagg di ko tudd. Ku dul moom soxlawul ñu tudd ko mbaa ñu koy tagg. Soo tuddee keneen wax ca mbaax mu ŋàññi. Sëriñ Tuubaa ne wa haysuma yamil li xayrihi abad mustarshidun yahud xalaamuhu xasan. Saa yoo ko bàyyee sëriñ boobu nag uti sëriñ bu mat sëriñ ku mel ni Cheikh Moussa, nee na mu daal di ko ŋàññi, ŋàññi taalibe boobu nga xam ne bàyyi na ko moom sëriñ bi ko yeggale ci Yàlla, di wuti ku ko yeggale ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne soo ko defee rek, sëriñ ba commencé la ŋàññi. Lan la ca teg? Mu ne tabban lahu annahu law qasada salaha amrihi faqat mujarrada la sarruhu xusuluhu haysu qasad wala yubali bi irtihalihi abad. Fa kullu cheikhin hakaza fa innahu min sahibil hutami fatruk sha'nuhu. Wa kullu man ra'aytahu yastaru al-abid min al-mashayikhi fada'hu ya bali, fa inna fadla Allahi laysa muqtasar yu'tihi man yasha'uhu min al-bashar. Sëriñ Tuubaa ne am na ci sëriñ si ñoo xam ne bu leen seen taalibe tàggoo pour uti njub, tey ci kër Cheikh Moussa uti xam Yàlla, ñu daal laa dal, daal laa ŋàññ. Sëriñ Tuubaa mu ne sëriñ booba nee na toskare ñeel na, toskare ñeel na. Mu ne sëriñ boobu bu fekkee ne li mu ànd ak taalibe bi, njub ak taalibe bi dong la bëggoon, nee na konoon fu taalibe bi jublu rek daf pour uti njub daf koy kontaan. Sëriñ Tuubaa ne képp koo gis mu mel nii ci jamono, xamal ne rëddu àdduna dong moo ko tax a jóg. Sëriñ Tuubaa ne képp koo gis muy kowe kowe lu ci kaw jaami Yàlla yi, nee na bàyyi ko, da nga dem uti ngërëmal Yàlla, ndax Yàlla ngëneelam tëju ko ci kenn, da koy jox ku ko soob ci ay jaamam. Tey nag ki ko soob mooy Cheikh Moussa, mu jox ko ñi ko soob mooy ñoñam ñi mu àndal, mu jox leen ngëneelam loola nga xam ne tey mooy ngëneelu sirru la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kon mbokk yi, lii la Sëriñ Tuubaa wax ci sëriñu jamono, waaye lii itam la Cheikh Moussa doon woote ci jamono. Weexal bi weexal nañ ko ba mu leer naññ, ñi jiitu weexal nañ ko ba mu leer naññ. Comme nag heure bi dafa jeex si, ñu itam dañuy gàttal suñu kàddu.
Ma gërëm Yàlla ak ñi organiser rencontre bi, ndax dañ may jox occasion ma fàttaliku lu ñu ko tax a teew. Sëriñ bu sedd joojee ma amoon ca Mbossé, te demoon ca at yale, boobu mu dunda ma ziyaare ko. Kuna li may yaakaar naa 6 heures de temps ma toog muy ñaan may ramas desite. Incha Allah, ñu ko fekkee déwén, te tànkay dégg bañ a nekk ak liggéeyeen mbaa jaan mbaa jameen.
Ma dellu si daal ba dellu si li may ñaan Yàlla daal, yal na ndaje bi yëpp amal Sénégal gépp jàmm, indi Sénégal jàmm su ma sëkk, indi Sénégal déggoo, déggoo ci diggante parti politique, diggante diine, diggante famille. Que Dieu bénisse le Sénégal. À l'année prochaine, Inch'Allah.
Xam Yàlla c'est la case bi ci guddi kër Yàlla borom daal. Cheikh Moussa jàpp jaam yi, amal leen, yóbbu leen ci Yàlla ba kenn ku ne yëg ni àgg ci Yàlla, xam nga Yàlla te gis nga Yàlla te dootoo sikki sax borom daal, borom daal. Kan moo ko def ci jaam borom daal? Loolu tax njàmbe damay wax ne Serigne Touba bi bokk réew kan ma Cheikh Moussa, ndax li Serigne Touba bàyyi fi équation la, waaye jigéen ñi suñu koy jàppale. Bamba doon wax kafaani yal baax yi maa sarmada wala bi baqaay suuf amada ak des ci ma des may mu wutu amada des ci ma des mu wutu amada ba faw man Bamba muy suy faatu. Waaye dafa xaar ba muy dem mu soog a wax ji nag ñàkk faru Serigne Touba anam fu kenn naa ko ñaar fu ñaar naa la dem fu mu waroon naa seen bi ana Serigne Touba. Serigne Touba nag fees bi del, ñi am bët gis nañ ko, ñi amul bët ñu ngi xool gisuñ ko Serigne Touba. Kon nag ki ñu defal loola, kon war nañu xam ne am nañ ko amee moom Cheikh Moussa Sy Ndiambour daal. Njàmbe mënuñu koo fay, waaye njukkal lañ koy delloo. Kenn ku ne da nga am njàmbe moo ko def ci yow ba nga yëg ni lii njàmbe ko def ci man. Xool bari nañu réeroon fii ci tànn bi, wallaay kenn ku ne da nga nekkoon démb boo ci teewoon dem safara. Bamba tamit man maa fi ba kay bay fekk maa te jaxeel boo maa te jaxeel ko naa la aw képp ku dee ci jaahil dee nga ci réer ci dee ci ku ne sa borom gën a yow nga ci yow Yàlla bilaay. Loolu mu ci mën ci jàmm jàmm daal. Comme mu jigéen ci nag léegi nag damaa bëgg nag def ñi nga xamante ne dañoo jógee Saloum tey gën a Cheikh Moussa Touré ñi organisé bés bu rëy bii ak tànt bu rafet nii, bu sell nii, jekkee ni taaru nii, laa bëgg ngeen indi addiya Cheikh Moussa fii 200 000 laa soxla tànt jël jël ci daraja borom baax.